Salaam salaam gars yi, ñëw leen ma kaa leen, ñëw leen ma nettali leen Moustapha Diakhaté bi ko waa DIC woowee li mu def. Biñ ko woowee nanguwuta wuyu, nanguwu leen wuyu, nanguwul wuyu ci convocation bi. Waa DIC dañoo jël convocation bi dem remettre ko chef de quartier bi. Chef de quartier bi dem ci Moustapha Diakhaté remettre ko convocation bi. Dafa tiitoon. Paa bi daal bu toogee ci caméra yi, su tàkkee toog ci média yi rek, ci lay rëy làmmiñ, ci lay am làmmiñ de. Léegi nag dama leen di nettali de, dama leen di nettali. Léegi nag mu tiit, mu jëfru, mu bind ci page am: dañ maa convoqué. Yow demal rek nga wuyu ji Pa Moustapha Diakhaté, Rëbës lañ lay yóbbu et puis ñu dugal la paquetage comme ça. Bu dee Macky Sall moo la yónni. Xam ngeen temps yi ñi dañuy dem feenee, dañuy dem Turquie di defi ji chirurgie pour wàññi seen biir yi, waaye Pa Moustapha Diakhaté Rëbës lañ koy yóbbu, paquetage lañ koy yóbbu, paquetage.
Moustapha Diakhaté, père, yow ku ñàkk jom nga, ku ñàkk fayda nga. Wax naa la ba sonn nga dem di naafila ji, ndax am nga âge boobu noonu di def yëfu nit. Mais sa genre mag ñu naafe kii di jaxase àdduna, di jaxase sénégalais yi, baaxuñu ci biir réew mi. Suba encore dañ la convoqué à 10 heures. Gis ngeen justice ki da ngeen ko war a condamné, même bu fekkee benn un an la wala benn 2 ans bu dëgër. Bu boobaa dina xam moom place am si jàkk ji la pour naafila ji. Mais du topp ay xale ndaw di def yu ñàkk fayda, di wax loo xam ne maîtriser wu ko, di sosal ay nit. Du def yëfu kilifa mukk quoi. Waa ji mérité wul sax muy doxantu biir Sénégal. Dañ ko war a tëj ci kaso bi un at bu dëgër, ñu corriger ko. Bu boobaa dina nekk nit, parce que def naa ci ay vidéo yu bëri ci moom. Paa bi vraiment lu nit quoi, ku ñàkk jom la. Man ay sëtum laa yërëm ak ay doomam quoi, vraiment.
Gars yi, nuyu naa leen di la ziare. Temps yi nag moom paa yi ñoo téye réew mi, kul naay mag yi. Damaa xam li kañ suñ Muntaxa boo leen fële ni xam ma moo ñu moo fa teewal murid yi fële ca Dakaaru Njaay jël jóg ca Masaalik ja du xam ngeen nee na ñu ne Samba Boy te bu nee Samba Boy, Samba Boy mag bi mooy le professeur la mi ñu daar. Yaa tax maanaam vidéo moom daanaka jëtul ma koy def, ndax li ma war a wax yëpp man moo la seetaanee rek, li ma waroon wax yëpp da nga koy far wax. Moo tax man daanaka ko dootuma ci yëf yi. Waaw, ma yaakaar ne ca laa yem bàyyi si solo génn topp nijaay sa njóogu nag see të të ak ay tefaaram yu ñaaw a ñaaw yoo xam ni sax réew mi kenn du ko lijjanti, ndax mag ñi léegi gone yi waxatuñ de, te ay mag ñee ko téye. Yaakaar ne ca lañ yem am benn paa bu nekk fële ca kër dofee. Ah, bëggaat da ngaa joxul ren, da ngaa joxul lu mat xaw ma xar bee ma dul naan ay réew mi nguur gi li mu waxoon defu ci dara, tabaski ci metti na, yoon yi metti na yi. Yow yaa nguur gi waxantewu leen dara, yaa buggaan a waxante woon dara, buggaan ñu yoratut fal yaa am. Comme noonu la demee nag, comme yéen ay mag ngeen duñ mën a xuus daal. Wax dëgg yàlla mënoon ngeen ñu bàyyi suñu moroom yi génn rek, mais temps yi moom paayee ko téye moom. Maanaam ziar naa leen bu wér a wér, waaye opposant bu ñàkk fayda ba mel ne opposant Sénégal man mosuma kaa gis. Aw nañ ci booy classe Abdou Nguer gi, génération boobu noonu, maanaam di wax, di leen wax loolu ñaaw ak lu bon ak lu du dëgg. Ñu dem ba sentir ni état bi amatul yërmande ci ñoom. Waaw, ndax li ñuy def teguñ ko fenn, ak réew na leen ko def, ak réew na li koy faj ñëpp xam nañ. Ñu ne ah, comme ñu ñooy gone lan te bu ñu leen kiyee gars yi danañ leen téye, nañ dugal mag ñi ba xam. Waaw, ba xam ñu am ci yërmande sax. Gis nga mag mu fi wax lu waxuwul baa nga def lu deful, nu mu sin nga jëm. Loolu moom amuñ ci yërmande, pa ak meer a ci yem, lu leer lan leen wax. État ni ngeen ko jàppe woon ak ni état mel du benn. Yéen état Macky Sall bi nga xam ci bedd bi la newoon di lambar lambari, ku nu waay neex def sàkk jël yóbbu sa kër, demeewul noonu. Ay mag yi jëmm di toog si sa ay plateau yi di wax loo xam ni sax man damaa xam gars yi dañoo amuti doom. Est-ce que am nañu doom?
Tunkara, nga ne gars yi duñ def deuxième mandat, loolu laa gis sa benn vidéo nga expliqué. Dama la déglu, mais dama naan man yéen da ngeen am jot quoi. Au fait, yéen vous êtes toujours dans les réseaux sociaux ci xam nga rek di joxe yi information, di chercher la petite bête, te doo leen wax dara lu tegu quoi. Nga ne gars yi duñ def deuxième mandat. Tunkara, yow xanaa moo ne ñun suñu mandat bii nii, lii saxal la, ñun commencé guñ. T'as pas compris quoi. Bu ñuy wax 50 ans da ngeen foog ay caaxaan la. Si vidéo oto yi bi ngeen di wax, oto yi ñu naan duñ jox député yi, ngeen di wax suba ngoon guddeeg bëccëg comme si yéene woo leen sa jàmm député yi quoi. Pour leen oto yi ñu député yi ñu toog ci oto yi baax. Gouvernement dafa ànd ak prestige. Suñu directeurs yi, suñu ministres yi, suñu dirigeants yi dañuy am seen nawle yeew ñi ñëw di leen seet si. Te.
War ñu doon ñu leen di fekk ci dans des conditions yoo xamante c'est déplorable. Non, parce que dañ nee nan dañ bëgg un gouvernement sobre et vertueux yoo xam ne affaire yooyu noonu. Non, gars yi ñu ngi ciy dox. Xanaa yéen xamu leen kan mooy président Ousmane Sonko ba léegi. Ousmane Sonko ak instant ba léegi lu muy def pendant un an yi mu nekk ci gouvernement bi, Ousmane Sonko day nguuru, Bassirou Diomaye Faye day nguuru, El Malick jox député yi ay oto yoo xam ne moomuñu ko. Oto yi gouvernement Sénégal moo ko moom. Avant oto yi député dañ leen demoon jox oto, bu ñu paree ñu yóbbu ko. Mais léegi état Sénégal mooy jënd oto jox ko député yi. Député bu pare nga dem bàyyi fi oto yi, beneen député ñëw utiliser ko. Loolu ngeen ne war ci dara parce que yéene woo leen député ñi am ay oto yi baax. Yéen ci li ngeen di critiquer instant bii nii, même opposition bi waxuñu ci. Ñoom amuñ sax lu ñuy critiquer ci loolu noonu, parce que ñoom ay saaga xas lañ xam. Te bu ñu xamoon ne lii nii poñ la pour dem ci dal ci gouvernement bi, dañ koy saisir. Mais yéen patriotes yi ngeen ne nekk ci di chercher la petite bête ci gouvernement ba chaque fois ngeen di wax ay waxu bêtise, ay waxu dof. Vous cherchez à influencer kii? Mënoo leen influencer seen jabar ak seen doom, ngeen naan da ngeen bëgg a influencer, parce que naan non, gars yi du ñu am deuxième mandat. Gars yi ñooy am plus de non. Yéen xamoo leen sax 50 ans yi ñuy wax, da ngeen foog ne ay caaxaan la. Tu n'as rien compris, vous n'avez rien compris. Dem leen liggéey, ngeen nekk ci réseaux sociaux yi suba ngoon ku dee bëccëg, dafay vidéo. Boo leen xëyee defoo leen deux trois vidéos, da ngay mel da ngeen di feebar, parce que vous êtes tellement obnubilé par les réseaux sociaux. Alors que du loolu, moi je participe plus de 2 semaines du ma def vidéo, te damay gis information yi muy jàll parce que leneen laa tal. Mais yéen lu jot rek ngeen wax ci lu ñor, lu ñorul ngeen wax. Vous êtes malade au fait. Yéen Ousmane Sonko da ngeen foog ne am na dina bàyyi ñi ko wër ñi def lu ko ne di ko neex. Man ñi nekk ak Ousmane Sonko ñëpp ci kaw bi si suuf, man je les regarde à l'image de président Ousmane Sonko. Xam naa am na fulla, képp ku ci def nag su dul noonu, même bu ko waxul ci kaw dina ko lijjanti si suuf. Pendant un an état baa ngi dox, opposition bi amul lu muy wax, mais yéen chaque fois yéen dugg ci biir. Ñun patriote, ñun suñu bopp, suñu biir bopp ñooy dugg suñu biir di kës ay information yoo xam ne ay faux information, ay waxu dof pour di ko jox askan wi. Pour lan? Amay vue, def naa vidéo, xam nga wax naa lii, te li ngay wax amoo ci benn preuve, amoo benn xam-xam. Tu penses que yaa gën a xam nit ñi état. État bi mi ngi doxal. Sénégalais ñii nekk Sénégal xam nañ bu baax ban état dañ ko séqal, te ils sont en phase avec ce gouvernement. Seulement vous les patriotes yoo xam ne bëgg ngeen def vue pour ngeen nekk ci réseaux sociaux rek, yéen tax bi di wax ay waxu dof quoi. Vous n'avez rien compris. Dem leen liggéey ngeen toog.
Waxu député Cheikh Thioro Mbacké bi nag, man dama jàpp ne c'est de la mauvaise communication. Ñii critiquer El Malick, El Malick moo leen gën. Non, loolu communication bu bon la. Te mbirum voiture de l'Assemblée nationale yi, suñ ci waxantee dëgg rek te Yàlla tax, xam nañ ne nekkul sax loo xam ne logique na ñu mën koo jëndal député yi des voitures yuy coûter lu mat 50 millions. Maa ngi dégg nag am na ñu koy jéem a layal naan non, comme budget assemblée la, ñoom ñoo moom xaalis bi. Assemblée nationale dañuy commerce, ñoom lépp lu ñuy jël ci gafagaak réew mi lay jógee. Loolu mooy dëgg. Mais dañoo wax nañu mu ngi au quatrième sous-sol. Ñi fi nekkoon ñëpp xam nañ ne dañoo sàcc xaalis bi vilipender dëkk bi. Waa loolu nag bu amee, kon dépense kay pour ñu rationaliser ko dafa nekk loo xam ne lii warul mën a nekk. Te man damaa gëm ne li Sonko waxoon ne waruñ jël oto 50 millions di ko jox ay député, man damaa gëm ne loolu mooy dëgg. Te ba léegi nii loolu laa gëm. Moo tax wàllum oto yi man duma ci mos a ànd. Moo tax ma ne waxu Cheikh Thioro Mbacké bi teguwul. Pastef war na mën a am divergence, ñàkk a d'accord, terewul nag ñun mënuñ ci dara. Li ñu bëgg a def ñun mënuñ ci dara, mais am nañ ci xalaat ne ànduñ ci. Loolu war naa mën a nekk. Ku nekk ak mën nga jàpp ni lii nga jàpp, ñun tamit ñu jàpp ne lii lañ jàpp. Loolu la rek. Warul am nag ba kuy critiquer moo la gën. Ah, loolu njuumte la.
Dëgg Yàlla de, Cheikh Thioro Mbacké, sa sortie bii nga def da nga see juum, ndax yaakaar naa jamono ji jamonoy luy boole la ñu nekk, mais nekkatu ci jamonoy luy féewale. Ndax ki nga xamante ni mooy Cheikh Omar Diagne, li mu génn wax ko, yow warut a tax nga génn naan waaw El Malick Ndiaye ma ñuy wax ñëpp daal El Malick moo leen gën, waa kër El Malick ñu ngi Europe, ñu ngi États-Unis. Ñun loolu intéressé wuñu vraiment. Dafa am rek lu ma leen di rappeler waat, muy état bi, yéen député yi, yéen ñëpp suñu ay mbindaan ngeen. Critiquer kenn mënu ko bañ ni dama yore nguur te kenn duma critiquer, loolu c'est impossible. Ku yor lu ñëpp bokk, faaw ñëpp di ci wax. Yaa ngi dégg? Mais boo dee damay nekk ci nguur yi kenn du critiquer, ah loolu du dem. On dit la vérité, on dit la vérité, loolu du dem.
Te tey ba ñuy xeex, dañu doon xeex ngir Sénégal, xeexuñu woon ngir après ñu taxaw indi intérêt personnel. Ku waxee nii nga génn tontu. Non, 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 nañu xool lu ñu bokkee ndey bokku bàyyi te jéem a fexe réew mi avancé te bàyyi xëy ni xaana yaa ni woon mani la. Cheikh Omar Diagne, vidéo yi ma déglu mu wax ko ci li nga xamante ne si mooy Aïda Mbodj bi, DER bi la wax ak affaire de Assemblée nationale, te la mu wax yépp, il a parfaitement raison. Dëgg du rombi nopp. Fii kuy nekk patriote gënoo ñu nekk patriote. Ñun chaque jour projet bi la ñuy aar, projet bi la ñuy défendre, projet bi la ñuy représenter, waaye nag ci kaw dëgg. Waaye nag du cadre ni kat kii ñoo bokk parti rek ñi du wax na damay génn. Gis naa sax soi-disant yenn naa fiq yoo xam ni APR lañ bokkoon, transhumé ñëw Pastef, ni ay influenceur lañ di fen naan noo yaay waaw c'est Omar Diagne moom opposant lay doon. Yow mi jóge APR ñëw nag, te yow nga xam ne jamonoy manifestation infiltré nga woon, xam nga ki may wax xam na boppam. Bu la gars yi daan woo manifestation lay wax man projet bi jaralu ma.